أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
Maaleykum salaam As, ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo nuyoo, di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Assane Kane yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di yeesal sunu njëbbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lum nu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lum ñuy tere. Di nuyu téléspectateur Nasrou Média TV yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di kontaan ci ñoom, di leen ñaanal Yàlla def ci ñoom jàmm, di ñaanal techniciens yi Nasrou Média TV. As, yàlla na seen télé bi gën a jëm kanam, Yàlla kàttanal leen. Di nuyu suñu invité bi di Medoune Cissé, suñu doomu ndey, di suñu xarit, di suñu soppe.
Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di kontaan ci émission bi niñ ko dalalee ci émission bi ci Nasrou Média TV, di ci kontaan bu baax. As, jërëjëf.
Waaw, kon xanaa rek ñuy jox kàddu gi sunu sëriñ Medoune. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiicina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ixwat alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan tayiba min indillahi, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbooleem koo xamante ne ni yaa ngi seetaan télé bii di Nasru TV, tabarakallahu, di ñaan Yàlla tur googu nga xam ne mooy Nasru googu nga xamante ni moom la télé bi ëmb, Yàlla daj mbooleem koo xamante ni yaa ngi wéttali ko télé bi, tabarakallahu, di Nasru TV. Waaye may nuyu nag, macha Allah, ki nga xam ne mooy bopp cosaan li di Sëriñ Assane Kane, borom Nasru, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli fanam, dolli suturaam, dolli tawféexam, ndax wax dëgg Yàlla tur woowu nga xam ne mooy Nasru moom ëmb na tur wi, macha Allah. Sëriñ Assane Kane foo ko fekk mi ngi dimbale taalibe yi, foo ko fekk mi ngi teg nit ñi ci siraata mustaqim. Bañ nag ba, macha Allah, ah, nee naa moom laa gis ci kilifa diine, wala boog néew na ci kilifa diine goo xamante ni, macha Allah, tabax jumaa ba mu yegg, macha Allah, di fa jiite waxtu juróom yépp ba pare boole koog, macha Allah, taxawu taalibe yi foo leen fekk. Ah, ko Sëriñ Assane Kane, macha Allah, ci moom laa gis lu ni mel. Kon ñu ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér, yal na Yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sëñ As Badiane, maa ngi lay nuyu yow mi nga xamante ni, macha Allah, yéen a ëmb télé bi, macha Allah, di ko doxal doxalin wu rafet wi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaye di sant sama doomu ndey, sama xarit, sama soppe nga xamante ni, macha Allah, mooy sëñ Mbay Diouf, di kenn ci man, di ko baax, di koo xamante ni, macha Allah, laa xarwa, ndax mënta ñàkk mel nii, ndax ca kamu tënku la muy sëñ Assane Kane Nasru. Te dañ ne maam Cheikhul Xaaji Malik moo ko wax, moo ne inna rasula bi qadri l mursili ihtakimi. Nee na ndaw lu ne daraja ko ko yabal rek moom lay toogee fu mu mën a toogee. Sëñ Assane Kane, Cheikh Ahmad Bamba la wuutu fa la mu nekk, waaye sëriñ Mbay Diouf, sëñ Assane Kane la wuutu fii mu nekk, macha Allah. Moom tamit mooy koo xamante ni, macha Allah, ku ñëpp bàyyi xel la, ndax macha Allah li mu yor la moo tax yor na njëriñ, yor na ndimbal, yor na tawfiix. Kon yal na ko Yàlla fay ci barki yonent Yàlla Muhammad. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mission bi nga nekk, yal na la ko Yàlla ñoŋala la boppam. Yàlla mi nga xam ne ku mu ngemb doo daanu, yal na Yàlla teel la boppam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi nekk foofu lañ bàyyeendi kàddu yi, tabarakallahu, macha Allah, ba nu dugg rek ak ci waxtaan wi ak jàmm, ànd ceeg suñu soppe bu tedd bi, macha Allah, sëriñ Mbay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon tey ñi ngi dugg rek ci waxtaan wi nga xamante ne nii rek mooy ci la ñuy ñëw tey, muy waxtaan wu am solo, muy cancer ak tension. Maam, bu ñu waxee cancer, faaw ñu wax tension, waaye nag muy ñaar ñi nga xam ni benn demul bàyyi sa moroom, waaye it muy feebar bi nga xamante ne nii fi ñu toll nii daal lëmbe àdduna, daal lëmbe Sénégal, daal lëmbe askan wi. Ñu bëggoon rek ngeen waxtaane ko tey. Sëñ Medoune, lay laaj maam ci wàllu woowu?
Ah, xanaa santati Yàlla rek, julleete ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mbay, macha Allah, gannaaw ba nga xamante ne ni seq nañ plateau bi, macha Allah, di plateau bu am solo bi, nga fas yéene ñoo andil ay njëriñ, njëriñ yoo xamante ni waxuma ñun rek lay jëriñ, waaye képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télé bi, macha Allah, dina la jëriñ. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne xew na léegi ci réew mi, wàllu feebar yeeg yi nga xamante ne, macha Allah, mooy li ci aju. Ah, ku ne xam na ne tension ci jamono ji ak cancer lëmbe nañ àdduna, ndax yooyu boo xoolee mooy ndeyi mbe mooy mboolem ndeyu feebar yi. Foofu la ñuy cosaanoo, boo xoolee fa la ñuy jógee départ, macha Allah. Sëñ Bay, ah, ñu di la laaj wàllu woowee nga xam ne mooy tension ak cancer, ñaar yooyu mba noo demee ak ñoom, tabarakallahu, macha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Medoune, laaj nga question yu am solo, ndax tension suñ ko waxee rek dinañ tuddaale cancer. Ñaari feebar yoo xam ne ku mu dal di nga désespéré ci sa dund, ndax dana doon ñaari feebar yu am doole. Tension ku ko am na nga xool sa xol, Xol bi dina am feebar. Yaa ngi ci risque de am nga am cardiaque. Tension, ku ko am na nga xool sa rein, yaa ngi ci risque nga dem dialyse. Ndax tension boo ko xoolee ci deret lay nekk. Tension nag dafay rax yi fi olof.
Ah, day rax yi fi olof.
Waaw, ñu baree baree bari dañoo jàpp ne tension yëfi docteur kese la, dafay rax yëfi wolof.
Man de docteur laa ko tegoon, sëñ Bay.
Day rax yëfi wolof.
Dama defoon ne tension moom mbiru docteur kese la.
Day rax yëfi wolof. Ndax tension ci deret lay nekk. Mooy dëw deret bu niinaayam bari. Bu niinaayam bari. Hypotension ak hypertension nag ci cœur bi la dépendre. Yéeg beeg wàcc bi ci machine bi, ci cœur bi la dépendre.
Dépendre.
Mais tension mooy deret bu niin.
Deret bu niin.
Nga xamante ni 12 8 mooy tension bu normal.
12 8.
Waaw, 14 12 7 du moins, 14 8, 12 8 baax na, 14 8 baax na, waaye su ko wàccee rek jëm suuf rek, 16 10, 16 nangam, 15 nangam, na dem faju ji.
Wérul.
Tension bi yéeg na.
Waaw, loolu sëñ Bay, loolu naka ngeen ko mën a xamee?
Waaw, bu dee ci docteur ñoom am nañ luñ koy natte. Bu dee ci ñun tamit am nañ suñuy seetukaay.
Waaw, yoo xam ne ci ngeen koy saytoo.
Yoo xam ne ci lañ koy saytoo. Ñaare nit ki nga xam ne dafa am tension, bët yi day fulu, buy xool mu mel ni day gis ay ferñeent yuy daw ci bët yi. Waaw, bopp bi dafay metti ci ndaal bopp bi ak cuukeelu bopp bi. Nopp yi day faral di riir.
Te du dégg dara.
Du dégg dara. Lu ëpp riir lay dégg ci nopp yi. Dinay faral di miir. Tànk yi day faral di crampe ak yaram bi dañuy faral di na metti di crampe. Waaye mbagg càmmoñ bii nga xam ne moo yor xol bi day faral di nagam. Nga xam ne nit kuy paralysé sax ñaare ci tension, mbagg càmmoñ bi ci lay jiitoo.
Waaw, fa la daan jiitoo de, fa la daan jiitoo.
Ndax fii la xol bi féetewoo. Léegi mbagg mi day commencé di nagam, di metti, mel ni lu ku yëkkati lu diis. Mbagg mi commencé metti, day jàpp ba ci dënn bi, mu commencé sonn nag di àppaat. Loolu tax ñu ne ñaare saa bu tension ñëwee dina jàpp xol. Ok.
Kon sëriñ bi, tension moom baaxul.
Baaxul.
Kon tension moom daanaka moom jar naa bàyyi xel. Képp koo xamante ni mandarga yii nga xam ne moom nga nettali nii mi ngi dox ci yow, war ngaa jóg seet sa bopp. Ndax boo seetiwul sa bopp, surtout it dialyse boobu ma ci dégg, nga xam ne daanaka tuddaale nga ko ci. Muy feebar boo xam ne fi mu ne nii boo demee hôpital lëmbe na àdduna bi. Te it nit ñi macha Allah doy nañ waar, doy waar goo xamante ni dañ koy sooxaale. Duñ saytu ji seen bopp. Ñëw ci ku mel ni yow macha Allah mu xoolal leen ba xam. Waaye duñ ko def. Di lëlu ci kër yi rek ak naan Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaye da ngay jóg nga saafara yi sa bopp. Xool ku mel ni sëñ Bay tabaarakallaahu, ku mel ni sëñ Assane Kannasu macha Allah. Waaye sëñ Bay, yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla sàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boo ñëwee ak ñun ci wàllu tension googu, léegi cancer gi nga xamante ni moom it macha Allah tuddaale woon nañ ko ci. Mook tension naka la ñuy doxale ñoom ñaar ba kenn ku ci ne jël sa wàll li ngay jël ci nit ki?
Cancer dafa nekk, sëñ Medoune, feebar bu doy waar. Cancer dafa nekk feebar bu doy waar.
Waaw, cancer dafa nekk feebar bu doy waar macha Allah.
Cancer moo nekk feebar bu doy waar.
Bu doy waar.
Ndax cancer bi gën a sonal doomu aadama yi nag mooy cancer bi ñuy wax cancer prostate.
Prostate.
Mooy cancer bi nekk ci sa poftanu sawukaayu góor wala jigéen.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ak cancer bi gën a garaaw nag mooy cancer bi nekk ci xol.
Ci xol. De foie.
Waaw. Ak cancer bi nga xamante ne nii ci butitu nit ki, maanaam butit bu mag bi nga xam ne moo yor demukaayu wanag yi.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yooyu yu doy waar la. Ak cancer bi nga xam ne ci biir nit ki la, ak cancer bi nga xam ne ci kaw yaramu nit ki la nekk.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Te yooyu yëpp ay façon lañ.
Yooyu yëpp ay façon cancer
Te benn bu ci nekk macha Allah day jël wàllam comme ne yeneen di jël wàllam yi.
Benn bu ci ne day jël wàllam.
Allahu akbar.
Tension dafa am lu ko xamante ni bu fekkee dig dal na la. Cancer bu fekkee dal na la, dafa am màndarga yu koy yokku.
Yu koy yokk.
Yu koy yokk. Cancer, boo ko xoolee, bu dee bi nga xam ne dafa nekk ci butitu demu àll nit ki, bu fekkee nit ki day seere lu bari, na def attention, na dem faju ji, sinon mu ngi ci risque na am cancer. Ndax dem wanag dafa tàng.
Dëgg la.
Te fi muy dajaloo daf fay lakk. Cancer góom la.
Góom la.
Góom bi mooy développé ba màgg. Su ko tubaab yi di opérer, léeg-léeg laser lan lay defal, mooy lakk góom bi, di ko jéem a faj, comme bu la pont jamee ñu lakkal la ko mu dee.
Mu dee.
Ñoom loolu lañ ci am, te loolu dafa cher te dafa metti, mag du ko mën a dékku.
Dékku, Allah.
Borom ndaw ak doole moo ko mën a dékku.
Allah.
Mais am na leneen lu ko mën a faj ci faju cosaan.
Ci faju cosaan.
Waaw, mais su fekkente ne ni nit ki tamit day denc sawam, ma safa saw nii, war a tuur ndox, toog nii, yàkkamtiwu ma, ndax mën naa koo conserver, téye ko nii ba nga xam ne émission bi jeex na, ma daw dem sawi. Tàngaay boobu day lakk sama poftan. Poftan bi mooy li ñuy wax prostate. Bu ko defee da nga yaa ngi ci risque am cancer prostate. Comprendre nga? Lekk lu tàng wala naan lu tàng, naan lu sedd, yaa ngi lor sa xol, ndax mën nga koo lakk, mën nga koo gaañ ba mu am cancer.
Allahu akbar, allahu akbar.
Dégg nga ko? Guux naqar gu bari, amoo koo waxal, denc sa naqar ci sa biir xol, waxoo kenn, partage oo kenn, day indi cancer.
Mooy li ñuy wax stress xaw ma.
Waaw.
Yu xew yooyu.
Day indi cancer. Day indi cancer.
Allah.
Yooyu nag mooy yi nga xamante ni ñoo ci bari. Ak nga am estomac te faji woo ko, day jur cancer. Mettitu bëñ te fajoo ko, day jur cancer. Jigéen ñii di xeesal, seen yaram ñu ngi ci risque am cancer, parce que der bu ñuul bi ngay gis, ah, moo protégé der bi tax nga war a mën a am cancer. Waaw, der bu ñuul bii bu dañee, microbe yi nga xamante ni ñooy ñëw di ñëw ci sa der bi, mooy risque nga am cancer. Te bu dee cancer de peau, nit ki dafay am tàngaay boo xamante ni xëppoo ndox sax du ko doy.
Allahu akbar.
Foo ko fekk yarami neen lay bëgg a def, taal ventilo wala taal clim wala sotti koo ndox, léegi génnaat sotti koo ndox. Foo ko gis yaram bi dafay tàng. Bu yàggee day def ay bouton.
Allahu akbar, allahu.
Bu yàggee mu def ay góom. Day na ñu ne demal ci dermatologue pour mu faj la. Wax cancer de peau, cancer ci sa kaw yaram.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Loolu mooy cancer, waaw.
Ah, sëñ Bay, macha Allah, macha Allah. Ah, sëñ As, dégg nga sëñ Bay li mu wax yii, tabaarakallahu, kenn mënu ci teg dara, ndax leer na nañ. Kenn ku ci nekk nag, kum ci dal ku ne war ngaa jóg seeti sa bopp, ndax sëñ Bay mii li mu wax nii lu mu xam la, ndax ku ko dégg xam ne làmbatuwul li muy wax, ne ko tubaab ya jàngee noonu la ko xamee. Te am na xam-xam boo xamante ni macha allahu, newul ci njàng, newul ci njàng, te moom loolu la ko Yàlla jagleel. Ah, tabaarakallahu, te góoru Yàlla gu mel ne sëñ Assane Kane, ah, ku ko jege, macha Allah, foo jaar noonu la lay def, macha Allah. Kon Yàlla ko Yàlla fay ci barke yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Bay, cancer moom it ba tey dama daan dégg ñu naan tux ak ay xeeti naan sàngara ak xeet yu mel noonu dana ko joxe. Loolu est-ce que wér na?
Tux day joxe cancer de foie, canceru xol. Naan day joxe canceru xol. Dafa am sàngara yoo xamante ni dañoo am matière toxique, matière bu fort boo xamante ni moom lañ leen defaree. Comme lu mel ni sum-sum.
Sum-sum.
Lu mel ni kaju.
Kaju.
Nga xam ne darkase lañ koy defaree, dañ koy defar ba mu fermenté. Day am poson bu ci nekk. Nga xam ne boo ko xeeñcoo sax, fu xet gi rek daf lay déranger.
Allahu akbar, allahu akbar.
Su ku naan loolu rombee da ni mu lay xeeñee, da lay déranger. Ci xol bi lay njëkk a yàq, day lakk xol bi. Moo tax dañuy risqué naankat pour mu am cancer da koy yomb, tuxkat pour mu am cancer da koy yomb. Cancer de gorge sax la ñuy njëkk a am fii, fii, fii. Day lakk seen fii.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Fii doog a ñëw ci biir.
Seen booli gi.
Waaw.
Booli gi lay lakk.
Te ni nga gis nii, cancer dafa mystique en même temps. Fi mu toll nii docteur yi ñu ngi opérer borom cancer te fekk ne du seen matière. Ñu ngi faj borom cancer, mu jaaxal leen, fekk du seen matière.
Cancer day lëkkoo ak mystique.
Mbirum baatin.
Waaw.
Mbirum
Fi mu toll nii, nit mën nañ koo yàq, féetale ko ci cancer.
Dëgg la, allahu akbar.
Waaw, mën nga ko.
وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.